Yax ni li mu bëgg mu leer la mooy annahu naka moom Sëriñ Tuuba yaa muruka mi ngi lay digal bi birri walidayka, ci ngay def njekk jëmale ci say wayjur, ngay wax njekk jëmale ci say wayjur. Wa antar fuxa, nga boole ca ñiwanti, bihima, jëme ca sa yaari wayjur. Wa antu baadira, te nga gaaw, ila amrihima, ci jëfe seeni ndigal ñoom say wayjur. Wa antantahiya, te nga terewu, maanaam nga bay, ama ca la nga xam ne naxa yaaka tere nañ la anhu loole sa yaari wayjur, lañ la tere nang ko bay, lañ la sant nang ko jëfe. Faqad qaala Allahu taala, sunu borom mi aji kowe wax na ne: wa wasayna al insaana bi walidayhi, dénk na mboolem doom aadama ya ñu fonk seeni wayjur, usnan, ñuy jëf ak rafetal jëme ca seeni wayjur. Wax na kàddu yooyu nag ila xayri saalika, ci yeneen kàddu yudut yooyu ci alquran, minal ay ca ayay alquran ya Yàlla nga ko cay wax aka waxaat. Ma nga naan: wa anta burra, dee leen baax di jëf njekk, man ca ka nga xam ne huwa kookee akbaru, moo la féeteeg mag. Képp koo xam ne gis nga ne moo la féeteeg mag, del def njekk jëmale ca moom. Min aqaaribika, rawaate na ña nga xam ne say jege ñaale lañu, wa xayrihim, ak ñeneen ñedut moom, ñeneen ñedut say jege ñaale te bokk ci jullit yi, del def njekk jëmale ca ñoom. Wa tuhsinal xulxa, na nga rafetal sa jikko. Wa turahiba bihim, teyit dee leen yaatal te yaatal sab xol ca ñooñe nga xam ne ñooy jullit ya. Wa tawaddada ilayhim, dee leen sopp sopplu, doon lente ne matadeeg doom aadama gaar na la ba léeg-léeg loolu ñuy wax ak dikkale gaar la ba sab xol du nangu nit ña, am nañu muy dal, waaye bu gaaree rek teewul sopp sopplu leen. Bu yàggee nga sopp leen, ñu sopp la, yéen ñépp ngeen ànd am ngërëmal Yàlla. Moo tax mu ne wa tawaddada, del sopp sopplu, ilayhim, jëm ca nit ña. Wa tatahababa, ta ngay sopp soppuloo ka baax baaxlu aka baax mem jëmale ca nit ña. Boo ko mënut jéem ko rek. Sëriñ Tuubaa nee na ndax fa inna tawadduda, naka sopp sopplu, ila naasi, jëm ci nit ña, nifsul aqli, boo xaajoon xel ñaari xaaj, bëgg nit ña mooy genn wàll ga. Wa min sahaadatil mar'i, bokk na ci nit ki yëg ne aji texe la, an la yaruddahu xalbul moominin, du ko dumooyu xoli jullit ya. Saa su yëgsee ci aw jullit, ñépp belli seeni kanam, yee mbégte ca seeni xarkanam, yee ko ca xarkanamam ngir fonk guñ ko fonk. Kenn ku ne nangu ko ci sab xol, bëgg ko ci sab xol. Képp koo xam ne mbooloo moo dem yëg ni ñépp la bëgg, ñépp la bëgg nuyu, ñépp la faale, loolu xamal ne ak texe la. Te it baax jëm ci nit ñi moo koy may doom aadama. Moo tax boo demee ci aw nit kenn du la du mooyu. Sëñ Tuubaa nee na wa antulliina, del nooyal alxawla say wax. Nooyal ga nag nanga ko jëmale li jami naasi, ci mboolem nit ña. Fa innahu, naka nooyal say wax, min siyaamil akyaasi, bokk na ca jikkoy gaayu ñaw ya, muy gaayu baax ya. Wasur xiyaaral ulama, nee na del siyaare ña nga xam ne ñooy tànnee fi woroom xam-xam ya, wasaalihiina, ak way baax ya, de leen siyaare.
Waqdimhum lillahi, nee na dee leen liggéeyal ngir Yàlla. Koo ca xam aajoom, boo ko mënee faj nga fajal ko aajoom, mooy nga liggéeyal ko. Liggéeyal nit nag mooy fajal ko aajoom, dafa bari ay façon. Mu ne nag nanga ko def ngir Yàlla jàlla màgg na kulla ayn, wépp waxtu fekk yaa ngi koy man, dee ko defal boroom xam-xam ya ak gaay yu baax ya, nga di leen fajal seeni aajo. Watlub te ngay sàkku du'a um, ñu defal la ñaan, ñoom gaay yu baax yooyeeg boroom xam-xam ya. Sëriñ Tuubaa nee na dee leen liggéeyal tey sàkku ñu defal la ñaan.